Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ahmed Khalifa Niass di ak personnalité religieuse bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo ay célébrité yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Kookee di Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ay kàddu daal di ciy sànni xeer kii di Mame Makhtar Jamra, waaye tamit daal dina yëkkati ay kàddu daal di ciy jàppal tànk bu baax a baax autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ahmed Khalifa Niass, ne lu leer ba am moom mooy que ne taxawaayu Mame Makhtar Jamra jëmale ko ci liste bi nga xam ne moom lay daal di wax que ne moom la daal di yore te dina ko daal di publier, ne rafetlu ko benn yoon. Ne déjà kii di Mame Makhtar Jamra daa bëgg di foye xelu sénégalais yi, ndax ne kookee di Mame Makhtar Jamra bu toogee daal di wax que ne liste góor jigéen bi nga xam ne moom la daal di yor te seen lim daal di toll ci 650 personnes, que ne liste góor jigéen boobee góor jigéen yi seen wàllu bopp ñoom ñoo juum daal di ko koy envoyé, ne li ni mel xel mënu koo daal di nangu. Ne kan moo dofee ni gis akub nit di la daal di xeex, nga daal di jël email am daal di koy yónnee li nga xam ne si li ni mel la mën a daal di sukkandiku ngir mën laa daal di faagaagal. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di wax que ne moom gëmul que ne kii di Mame Makhtar Jamra liste boobee mu daal di yore liste bu authentique la. Waaye tamit kii di Ahmed Khalifa Niass daal di woyal ne si lu jëm ci criminalisation bi nga xam ne moom la bépp kilifa diine, moom la bépp kilifa aada, moom la bépp sénégalais bu baax di daan sàkku daal di koy jëmale ci état bi, ne li ni mel la état bu Sénégal daal di amal. Nee nag état bi dañ ko def de manière stratégique, ndax ne prononcé wuñ turu criminalisation biir Assemblée nationale, waaye ne lépp li nga xam ne moom lañ doon laaj ci loi criminalisation, ne état bu bees bi daal dina koy tenir en compte, ndax ne daal dinay définir acte contre nature, te mooy góor ak góor buy sëy, jigéen ak jigéen buy sëy, kuy sëy ak mala, waaye tamit ak ku sëyal koo xam ne akub cadavre la. Ne li ni mel lañ daal di définir comme acte contre nature, te ne ci réewu Sénégal léegi akub juge amatul droit jàpp góor jigéen bañ a jël atu kaso daal di koy teg ci ndoddam, te ne daan bu gën a daal di sedd day tàmbalee 5 ans daal di jeexee 10 ans. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne lu ñu daan xaaree état bu bees bi jëmale ko ci góor jigéen ci réewu Sénégal, ne ñooñee seen taxawaay motale nañ ko bam mot sëkk.